Élection, mais fan nañ jëm? Maanaam décembre.
Ndakaaru sax.
Décembre ba mu waxoon.
Fu bëri ci réew mi.
Décembre ba mu waxoon ca la jëm.
Tamit ak i inondation.
Absolument, décembre ba mu waxoon ca la jëm. Léegi nag problème bi yëpp du loolu. Problème bi mooy dafa am ñoo xamante dañu nekk di business, dañu nekk ci deal. Te deal bi yëpp mooy lan? Mooy reprendre le processus électoral ngir Karim Wade mën a
Am na ñoo xam moom nëbbuñu ko, ay candidats yu ñu recalé la woon, ñu taxaw ne ñoom li ñu bëgg mooy defar.
Waa PDS moom dégg nga leen, ñoom seen
leer. Du ñoom dong de, bëri na fa de. ñi ko wax bëri na de.
Ak ñeneen Nee nañu moom ñoom li ñu bëgg moo ñu reprendre seen processus électoral.
Ñu képp ku bëgg a bokk bokk.
Mais vraiment aussi, gis nga lii xew ci réew mi ak lu mën a xew ëllëg, moom mooy responsable bi ak ñi mu àndal. Parce que aussi lii c'est trop.
Trop c'est trop ah.
Waaw, lii c'est trop. Ba pare di bu ñu toogee ñenn ñi di accuser ci dialogue bi ay nit yoo xamante ne di leen wax da ngeen bëgg a taal Sénégal, da ngeen bëgg indi musiba ci Sénégal ak réew mi. Mais ñoom ñooy ñan? Ñoom ñooy ñan ba dañu wax ne tey jii réew mi diw lañ koy jox, duñ ko jox diw ak président lañ fiy toog ak.
ñu ko jox di wala
Mais loolu dialogue wuñ ko. Lan moo nekkoon terme du dialogue? Les termes de référence de ce dialogue là lan la aji bi?
Man de xaw ma.
Pour ñu jàpp date.
Est-ce que loolu la terme référence? Est-ce que loolu la?
Mais Non, conseil constitutionnel dafa wax njiitu réew mi ne ko
jàpp date waaye waxoo ci date. Moo tax ma ne la xaw ma ko.
Dafa annuler décret bi.
Waaw.
Ne ko na nga jàpp date ci nu mu gën a gaawee. Ñu organiser élection.
Nga ne du ma jàpp date tant que waxtaanuñu.
Président ne Du ma jàpp date tant que waxtaanu. Kon kay Terme de référence bi kay date bi la, te ab date moom waxuñ ko fa.
ñuy waxtaan waxoo ci date ba. Léegi nag ñuy waxtaan waxoo ca date ba. Kon kay man mënumaa jàpp ne terme de référence yi loolu la sax.
Léegi nag léegi nag Peut-être demain wala après demain ñoom nañ ñu yeewu seen dialogue bi ñu organiser. Mais li gën a li gën li concret mooy askanu Sénégal ñoom dinañ jóg, daan manifester. Parce que aussi le peuple dafa am droit ak yelleefu mooy manifester.
Droit am la sax.
Droit am la. FDD, Front pour la défense de la démocratie, ñu ngi woote benn ñu ngi préparer benn manifestation ce samedi à 15 heures ci terrain HLM Grand Yoff bii waa F24 defoon.
Ban heure?
À partir de 15 heures.
Ban heure, ban jour?
Ce samedi.
Samedi incha Allah.
Samedi à partir de 15 heures.
Nangul nañ leen ko?
Te bon.
Wala xamagu leen?
Parce que loolu ñu ngi nañ déposé en bonne et due forme comme ni ñu ko daan déposé. Dañ ko déposé nag samedi passé.
Ñu bañal leen ko.
Le vendredi passé ñu toog ba 14 heures. Xam nga li gën a garaaw mooy Sénégal.
Waaw, loolu de jaaxal na ma.
Mais nga déposé demande de manifestation, ñu toog ba manifestation war a am 15 heures, ñu toog ba 14 heures. 14 heures commissaire woo la, nga ñëw bureau, mu ne la la manifestation est interdite. 14 heures fekk sénégalais yi di waaj di ñëw ci manifestation boobu.
Di dem.
Keroog dañu obligé ñun aussi dem ci lieu manifestation boobu. Gis nga leen ni ñu fa def. Pour lan? Pour wax sénégalais yi ne ñun ñu organiser manifestation bi, dañ ñoo tere manifestation bi. Lu ñu def mooy parce que aussi nous sommes des légalistes. Ñoom ñoo yor armée bi, ñoo yor gendarmerie, ñoo yor police, barricade foofu yëpp ne du fi amee. Waaye ñun fexe nañ ba ñëw ci lieu yooyu, jàkkaarloog sénégalais yi, wax leen dëgg bi, wax leen li am. Léegi nag ñun dañuy organiser une grande manifestation ce samedi.
Le samedi.
Na ko sénégalais yëpp xam.
À partir de 15 heures.
Ce samedi à partir de 15 heures mooy terrain HLM Grand à face stade bi fi ko waa F24 defee woon.
Foofu ngeen koy defee.
Te loolu manifestation la boo xam te ne Front pour la défense de la démocratie ñoo ko organisé. Te point de presse bi nañ ko def incha Allah ce jeudi.
Jeudi incha Allah.
Jeudi nañ ko def. Je pense que fii lañ ko bëgg a defee ci locaux de la.
Jeudi fan? Ban heure? Ban heure?
Hein?
Ban heure wala ngoon gi rek?
Ngoon si à partir de 16 heures.
Inch'Allah.
Fii ci Sénégal 7 incha Allah.
Incha Allah.
Pour aussi wax ne rek ne xuloowuñu, xeexuñu, mais dañu revendiquer loo xamante ne ñun ñoo ko moom. Nous sommes les ayants droit tey jii. Te ñun mais ji bi lan moo indi problème bi? Encore une fois, problème bi nit ñi tax naan ku ne di wax lan moo indi problème bi encore. Problème bi Macky Sall moo ko indi.
Problème sax moo fi amul.
Moo ko indi. Keroog opposition bi dañu woote manifestation terrain xaar yàlla.
Moo ko
Mais dañ leen dóor ay lacrymogène. Fu ñu mujjee? Walfadjri. Walfadjri moo leen fat ñoom ñëpp. Fa leen defee vote symbolique bi, teg seen kees di voter. Mais xoolal ma genre persécution yooyu ñuy def ñuy def tey ji opposition bi.
Doy na waar.
Ku war ku bëgg jàmm di nga def loolu. Président Macky Sall bu ne jàmm Sénégal la bëgg. Mais dem na ba fu mu toll nii kenn wóolatu ko. Ñi mu waroon toog waxtaan ak ñoom ci jàmm Sénégal mooy l'opposition. Te gis nga dialogue bi leen la ci indi woon, boole opposition bi, Ñi nga xamante ne mooy candidat yi Conseil constitutionnel retenir ak les spoliés pour créer benn zizanie entre ñoom, wane ne opposition bi ànduñ ci. Loolu kese la. Dégg naa nag ñenn ñi ñuy dugal ay information yoo xamante ne ay information yu ñàkk fayda, naan non, Pastef dafa am ñaari camp léegi, ñu bëgg pour dialoguer Ousmane Sonko bokk ak ñi nga xamante ne dañoo bëgg ay Diomaye. C'est pas vrai. Cette information est fausse. Pastef ñëpp a ngi ànd, nga gis leen ci mbedd yi ñu def caravane Diomaye président. Ousmane Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Parce que jur na coow lu bëri.
Mais Amadou du Macky.
Parce que loolu jur na coow de.
Waaw, jur na coow, mais Imam Dramé mi ko waxoon fii, mais dafa juum, dafa juum.
Ah, ñëw na jéggalu waat.
Ñëw na jéggalu, loolu mooy grandeur.
Jullit sax noonu lay def.
Nit bu juumee da ngay taxaw ne damaa juum.
Ku dul juum sax amul de, daa mel ni.
Damaa juum, parce que Imam Dramé mënta dem Pastef, mënta dem ci dialogue bi au nom de Pastef. Te boo bokkee ci parti, bokk ci kuréel, dafa am respect yoo xam da nga ko respecté.
yoo xam
Te lii mu def, man bu ko deful woon ma rus. Toog fi mu toog wane na kat lii la parti bi tënk, man maa ngi tënku ci parti bi nangam sangam. Loolu mooy discipline de parti, mooy discipline de parti. Ndax tey ji bu dee fit ak sañ-sañ, ñëpp am nañ ko. Fit ak sañ-sañ ñëpp am nañ ko. Waaye dafa am loo xamante ni moo lay tënk ci boo bokkee ci kuréel, moo lay tënk ci boo bokkee ci mouvement. Mooy charte yi nga xamante ne ak règlement yi nga xamante ne dañ koo tënk ci loolu. Te quand même Imam Dramé génn na taxaw wax ak Sénégalais yi ne leen kat man nangam sàngam lii ma waxoon nag, lii moo tax ma jublu ko. Te man jàpp naa ne moom mi ma xam ci dëgg laa ko xam moom, parce que on se connaît très bien, man ak moom dañuy waxtaan ci fu kenn nekkul. Kon te li ma gis ci moom mooy ku dëggu, ku bëgg Sénégal am jàmm. Li mu doon dox nag, jàpp naa ne moom jàmm la ko gis.
Wax moo métti sax. Comme que ñun ñi dëkk ci rek di ko def saa su ne mën nañu juum di tarxiis.
booy Day doxal nit, day fekk nga am avalam, parce que dafa am ay instance yu koy yu koy décider.
Tarxiis la rek.
Waaw, te nag yooyu noonu dafa am ñoo xamante ne dañoo bëgg jaxase réew mi, dañoo bëgg taal réew mi, dañoo bëgg indi ay fitna ci réew mi, dañoo bëgg. Te xam nga lu leen jaaxal? Mais yow xanaa xamoon ne gars yi seen tëf tëf geeg rëf rëf gi yëpp Jomaay la. Da ngay ragal punkal mi ki topp ci moom duma la. Xam nga humiliation bi ñu subir ci élection législative yi, ñu fexe ba éliminer liste kii yi, ñoom Ousmane Sonko ak nangam. Mais liste bi ci topp mooy deuxième équipe bi moo leen duma.
Remplaçant.
Remplaçant yi leen duma. Léegi nag ñoom ñu fexe ba écarter Ousmane Sonko. Te nag gis nga seen plan d'action bi dañ ci sóorul woon Bassirou Diomaye.
Far looloo indi.
Ñoom Mais discours yëpp, plateau yëpp, mais ñaata nit nga fi dalal mu ne la Diomaye du bokk?
Loolu de dëgg la.
Ñaata nit nga dalal ci plateau? Man dalal naa ba tàyyi di ci plateau, mu ne ma non, Diomaye moom du bokk, Sonko du bokk, Diomaye du bokk. Am na sëriñ bi ko fi waxoon, xaw ma sëriñ la, xaw ma arnaqueur la, taxaw ne non, bu Diomaye kiiwee nañ ko tuddee xaj.
Kenn nga wax Moustapha Dramé.
Kooku ku nekk dafa waroon booba xaj indi ko buntu këram.
Déet waay.
Si, te gis nga bëri na ci nag ñoo xamante ne tey jii ñu ngi toog ci plateau di wax, dañuy ay soskat lañu, dañuy sos rek.
Wax daal.
Dañuy sos. Gis nga tey ñiy waxal Sénégal Ñiy waxal Sénégal xam nañ leen, te dañu wax tey jii pour diviser le Pastef.
Balaa ngay wax.
Dañu wax pour diviser le Pastef. Bu ñu naan Pastef léegi dafa am ay pro Diomaye, pro Sonko, c'est pas vrai. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Bu doon loolu, Ousmane Sonko dem négocier ji. Te Ousmane Sonko du nit kuy négocier. Ousmane Sonko ba ñu barricadé këram fii di ko woote dialogue, mais neexoon na mu dem, mais il avait refusé. Ne man du ma waxtaan te ñu jël pistolet teg ko sama bopp bi ne ma waxtaanal, du ma ko def. Du ma waxtaan fekk samay ñoñ ñu ngi leen jàpp dugal leen ci biir kaso bi. Les gens savent que bel et bien Sonko mooy Diomaye.
Diomaye mooy Sonko.
Qui a choisi Diomaye?
Sonko.
Mais où est le problème?
Jeex na ko.
Qui a choisi Amadou?
Ah, Macky.
Kan kay jeex na.
D'accord.
Defal nank.
Maas waxtu wa jeex na.
Macky, non, Macky bokkul. Non, Macky bokkul. Ku mu choisir?
Amadou.
Kon Amadou Macky.
Amadou Macky.
Hein, waaye fu mu toll nii seen biir moom, fu mu toll nii boo nee Amadou Macky, ñi bokk ci ñoom ne la xoolal bu mu ñaar.
Indi problème.
Indi problème ba di ko jiiñ corruption. Léegi yow, Sonko mooy Diomaye.
Foofu la ñuy Sonko.
Ku tànn Diomaye? Du Sonko. Mais y a pas de problème, amul problème, problème amul ci Diomaye ak Sonko. Xoolal loolu ay mensonge la, du dëgg. Gars yi ñoom ñoo bëgg, xoolal, déstabiliser le parti Pastef. Te gis nga bu ñu juumee tey ji ba ñu Ba ñu reprendre le processus électoral, man li ma gëm mooy ils vont faire tout pour génn ci Diomaye. Diglu ma. Démb ci dialogue bi, lii ñu tuddee dialogue. Lii ñu tuddee dialogue. Te xawaare la gën nuróol. Démb ci dialogue bi, mais discours bi, mais boo déggee discours ba rek, mais war nga xam ne ñii fi ñu jëm mooy lan. Fi ñu jëm mooy dem ci reprendre le processus électoral, parce que bu nit waxee ba dañuy reprendre processus, xool, da gis président def ni, xool, mooñ daal di ree, defaat nii, yë xool, yëngal chaise.
Mooy Mas ko mën a tooñ.
Non si, mais expression corporelle da nga koy gis, dafa am lu muy tekki. Hein, bu nit ne reprendre nañ reprendre dialogue bi, mais xoolal, da ngay gis mu bëgg. Kon tey jii ñoom li ñu bëgg mooy reprendre ce processus là, te loolu encore une fois dina dugal Sénégal ci guuta goo xamante ne guuta gu doy waar lay doon.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Léegi nag, li may tëjee mooy Mooy gis nga jibi, ñi war a wax Sénégal nañu wax.
Mooy tëjal, waaw. Nañu wax, c'est important.
Gis nga jibi, nañ toll situation boo xamante ne ci réew, ñaanuma ko Yàlla nag, parce que ñun ñëpp ay nitu jàmb lañu. Macky Sall mii ñuy wax tey ji, yéene wuñ ko ay, mais daf ñu sonal jibi. Jibi, nit ki daf ñu sonal vraiment. Xam nga dañuy wax ñu naan jàpp naa non, yow da fi amul ku contre kenn fii ku wax Sénégal moo tax nga wax. Mais jibi, da ngay toog, waa ji daf ñu sonal, waa ji daf ñu fitnaal, waa ji daf ñu lakkal. Musuñu am ku ñu fàttee nii. Réew mi yëpp tey ji koo wax mu ne mais kii moom, est-ce que moo ñu moom? Les Sénégalais à l'unanimité ci mbedd mi. Kon ñi war a wax, encore une fois jibi, nañu wax. Gis nga réew bu tolloo fii, boo waxul ba réew mi commencé dugg ci benn niveau bi, dootuñ la dégg. Li suñu mbokk chrétiens yi def nii, jàkkaarloo ñuy tere bi wax, mais ils ont écrit ci histoire ne ñun bi situation bi toll nii, ñun kat ñun jël nañu suñu responsabilité, ndax xam nañ li mooy dëgg, taxaw nañu wax ko dëgg.
Appliqué nañ ko, appliqué wuñ ko, mais wax nañ.
Li ma doon seetu ci dialogue bi ci ñenn ñi, mais j'ai été déçu parce que gis naa kilifa yoo xamante ne non, am na ñoo xamante ne mu xaar moon dara ci ñoom.
Jaru ko, jaru ko.
Non, am na ñoo xamante ne xaar moon dara ci ñoom. Man gis naa te gis nga dafa am ñoo xamante ne ci dialogue wala ñuy wax bu ñu génne Ousmane Sonko, bu ñu génne Bassirou Diomaye, amnistie bi ñooñ waruñ ci bokk. Yow nga ne da ngay dialogue pour jàmm am, pour apaisement, nga taxaw jàkkaarloo njiitu réew mi, xoola naan ko bul génn diw, diw bu mu génn ci kaso bi. Macky Sall na déglu ñi nga xamante ne ñoo koy wax dëgg, bañ a déglu ñi nga xamante ne tey jii dañ koy dugal ci guuta. Encore une fois, parce que am na ñoon bu leen toppee ci taal réew mi la jëm. Am na ñoon bu leen toppee ci Sénégal dugal Sénégal ci guuti, ci bët guddi gi bët sëtagul lay doon. Nañu libéré ñi ne ci détenu yi, libéré Bassirou Diomaye Faye mu bokk ci élection ndax candidat la, libéré Ousmane Sonko. Amnistie bii ñuy wax nag ay caaxaan la. Li ñu bëgg mooy sangu set janaaba, dañoo tilim bëgg sangu janaaba. Bëggoon nag sangu janaaba boobu nag duñ ko sangu ci ndoxum askan wi, mënta nekk. Encore une fois, nañu may sénégalais yi jàmb, nañu dem ci jàmb. Vraiment on est fatigué di dund situation yu mel nii. Te nag Lim am dafa am junj bu mu junjoon.
Yàlla taxaw.
Président Macky Sall dafa ne nañu waxtaan, bu ñu waxtaanee bu juboo nag luy am.
Yàlla bu ñu yegg foofu.
Déet, lu mu wax, lu ñu am.
Yàlla bu ñu yegg.
Saa yi bàyyi sa affaire docteur kii yi ngay jaay. Sa affaire docteur yi.
Samay bët Samay bët a baaxul, ma takk beeri man du ma la laaj nga may laaj.
Président, dama lay laaj. Déet, foog ma laaj la nag fii nag, parce que nag bu nit ñi ñëwee naan kaay topp leen ni da ngay dem.
Du ma la laaj nga may laaj.
Ñoom tuuti ñëpp dañuy dem ak Ismaël dañuy dem, mais problème bi mooy xoolal, bu ñu jubóol benn force dina ñëw. Ban force lay wax? Sénégal, attention de.
Non, loolu day nappe rek.
Non, loolu nga yaakaar.
Waaye day Ñun yegguñu foofu.
Fa ñu jëm. Ah man de gis nga bu ñu nit ñi waxul remettre les pendules à l'heure, fa ñu jëm.
Loolu moom gars yi dañ ko war a wax sa waay nañ
Te encore une fois damay réitérer sama engagement ci Sénégal. Tey duñ ne journaliste nangam sangam, dégg naa sax am ñu naan journaliste yi dañu journaliste ñu ngi far, mais wuy ma, gis nga ni tey jii bu ñu tollee ci niveau benn niveau, Sénégalais dañu war a jóg wax dëgg, parce que réew li koy saafara, li koy régler mooy ñu waxante dëgg, teg réew mi ci dëgg. Waaye bu ñu toogee di maslaa, war a wax njiitu réew mi dëgg, duñ ko wax dëgg. Moo tax tey.
Maas ku la wax da ngaa far, da nga naan ko su fekkee far naa ci dëgg, alhamdulilah.
Waaw, mais Waaw, mais dañ naan da nga far.
dëgg rek a jar a far. Ay la ca ginnaaw dëgg moom ku ko faral itam.
Mais souvent ñu wax ma ko, yow da nga yow moom da nga far, may leen ci dëgg.
Waaw, faral ci dëgg.
Da nga far, mais da nga for ci dëgg.
Faral ci dëgg.
Waaw, xam nga luy bon Lu bon mooy far ci ay fen.
Dëgg rek ay mujj. Waaw, loolu baaxul.
Waaw. Mooy magum jëmm magum jëmm di jaaxaan di saw.
Ndax ci ay caaxaan ngay jeexale. Sa bopp nga koy def. Soo jógee yaay tooy de.
Paasan daal Paasan daal Li mu wax ci laa wax ñëw dat.
Kenn du tooy. Nañ ñu jox suñ date.
Suñu dat.
Jeex na kon.
Ñu datoo ko.
Date bi dong la ñuy xaar.
Waaw.
Pour datoo ko kon.
Ñu datoo ko.
Ñu datoo Suñu bos la de.
Du datam, suñu dat la. Ah. Mais nañu jox suñu dat.
Suñu bos la. Jeex na tàkk. Non, dañu koy jox sax ndax date bi moom ko ñoo ko moom.
Ah.
Jeex na.
Mais saa yi nag mbir mi léegi nag man dama comprendre lan la quoi.
Suñu date Dëgg la.
Ah.
Jaajëf Mass.
Wala ñu jël réew mi yëpp buub leen léegi yóbbu leen Gambie, bàyyi ko réewam.
Fii lañ dëkk, suñu réew mi duñ ko duñ mu yow Mass. Kon ñun duñ am duñ xanaa amuñu bopp.
Nañu libéré, nañu libéré.
Waaw, nañ bàyyi, waaw, surtout mère Amy Dia mi nga xam yaramam sutante na trop. Képp ku nekk ci prison yi, ah, sa yaram sutante, moo xam foo Yàlla na la Yàlla taxaw.
mais surtout mère Amy Dia. Kii boo xoolee kanam gi tuuti, merci de montrer l'image de la photo de mère Amy Dia. Xoolal kii, nit ku sell la, nit ku baax la.
Jaajëf.
Ñu tëj ko ci kaso bi boobu ba léegi, mu am njaboot, am ay doom, xamoo circonstance yi doomam yi dund. Tey jii mu nga hôpital tëdd, nekk ci situation yu grave. Nañu génne mère Amy Dia, nañu libérer mère Amy Dia. Nañu libérer mère Amy Dia encore qu'il est temps. Nañu dégg balaa musiba di am.
Yàlla na ko Yàlla kattanal moom fa mu nekk, Yàlla teggil ko natt bi ci nu mu gën a gaawee. Ñun ñëpp, ah, kenn jombul kenn, ah, moo tax képp ku nekk ci prison yi rek.